Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñi ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Actualité obligeant, tey ñu ngi fii si Pikine, Canada, ñëw seet si ki nga xamante ni Fallou Ndiaye, muy Ndiaye Production. Moo waroon tëgg nag tey fee ci Iba Mar Diop ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Feu Rouge ak Bulldozer. Mu nekk combat boo xamante ni ñu ngi ko doon xaar. Ñu gis nag combat bi amul, mais nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo ci waxtaan bi, indi ay quelques éclaircissements ak lan moo tax combat bi amul, ndax journée bi reporté nañ ko mercredi, te loolu yëpp incha Allah bëgg na mu leer. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Fallou, maa ngi lay.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay bu baax, di am mbégte ci daal ngi ñu daal tey, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di wax ne ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, surtout ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Di nuyu mbokk internet yi bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay tamit, di wax ne comme li nga wax rek moo fi am. Yaakaar naa ñu ñëwoon dëgg tey le 18 incha Allah, le 18 mars, fa nga xam ne mooy stade Iba Mar Diop. Te ñun yaakaar naa bu ñëwee ne dañuy tëgg le 18 stade Iba Mar Diop, du ñun ñoo choisir date bi, du ñun ñoo choisir ne dañuy tëgg. CNG ñoo ñu woo, xamal nañu ne stade Iba Mar Diop pare na, ñëw leen jël date yi. Ñun ñu ñëw jël le 18 ne dañuy tëgg avant koor. Biñ jëlee 18 bi, def suñu communication, def li ñu war a def ci làmb ji yëpp ba démb. Fekk bu ñu ngi wax ak préfet, ñu ngi doon wax pour autorisation bi, ndax bul fàtte ne le 12 président Cheikh Yade moo doon tëgg. Bi mu war a tëgg le 12, préfet xamal na ko mënoo tëgg làmb ji le 12 ndax defaraguñu stade, autorisation bi joxe guñ ko. Waaye nag il faut nga dem indil ñu këyit buy wane ne mën ngaa tëgg dimanche le 19. Président Cheikh Yade dem lijjanti ci këyit buy wane ne day tëgg dimanche le 19, yóbbu. Kon jàppoon nañ ne problème bi jeex na. Mais grande surprise bi ñu am mooy bi ñu waxee loolu, moom préfet ci wow mu ne leen dem leen ba lundi ba vendredi. Ah, ñu ma ne président, ah, vendredi day fekk ci veewu combat bi, mën naa met ci booy yi. Ñu ne noonu, nee na vendredi bu ñëwee na ko gérer. Ñu ne ok, ñu dem vendredi. Bi ñu xëyee ñu dem, vraiment ñoom ñu ñëw arène Iba Mar Diop, def visite, xool li ñu war a xool, dem. Ñu jàpp ne dañ jox nit ñi autorisation pour ñu mën a tëgg seen ay làmbo. Mais li ma ci gën a metti mooy bu fekkee autorité nga, da ngay doxeelu cëru autorité. Xam nga lan mooy cëru autorité? Bu responsabilité jëlee, nga jël sa responsabilité. Bu responsabilité jotee, nga jël sa responsabilité. Waaye damaa gis ne ñi doon wax ak moom ñëpp, ku ci ne lim lay wax ak li muy wax sa moom du nekk benn. Kon yaakaar naa nag lu toll ni préfet Dakar buy wax war naa mën a wax benn kàddu, buy jëflante war naa mën a jëflante ak nit ñi ci benn kàddu. Mais gis nañ ne daal kàddu yi ba wuute na lool ci moom, ci côté am, ndax ku mel ni Père Khadim Samb woo na ko, ku mel ni Diagne ko woo na ko, ak ñeneen ñoo xam ne ni woo nañ ko doon ko laaj seen xalaat. Mais li ma wóor mooy ñett nit woo nañ ko yoo xam ne nii ku ci ne lim la wax ak président Yade bi ko muy ñeent, ku ci ne lim la wax ak li mu wax sa moom du benn. Ñu xam man réew lañ nekk, yan autorité lañ jox suñu réew mi, autorité yoo xam ne nii mënuñoo jël benn responsabilité. Li ci gën a garaaw mooy ba fi may wax ak yow, waxuñu wii, waxuñu non, ndax dem nañu benn instant mu ne nañ bind demande andil ko préfet, demande d'autorisation. Ñu dem bind demande d'autorisation, mu ne ñu indaale kayit bi wane ne fay nañ police. Bi ñu àggee commissariat central, commissaire bi xamal nañu ne ñoom bala ñooy def joxe service d'ordre day fekk xanaa préfet joxe autorisation. Effectivement loolu mooy dëgg. Ñu demaat ci mu ne nañ ko andil kayit bi. Xaadim Samb woo ko, mu ne ko nañ ko andil kayit bi. Ñu andi ko, ñu dem andil kayit bi pour mu leer. Lay wone ñoom respecté ñu nit làmb, nawloo ñu leen. Ba fi ma wax yow sax réservoir yu ñu far. Ma jàpp ne nag ñoom dañ leen fee teg pour ñun, ndax su ma juumul bu doon tan ñun kenn du leen teg foofu ne ñoom ñooy nekk préfet Dakar wala ñooy nekk lii ci Dakar. Su fekkee ne Yàlla dafa dox ñu jox la cër wala ñu cër la ci réew mi, cër boobu day fekk nga nekk nit koo xam ne mën nga koo yor wala taawu nga ko. Mais wax dëgg Yàlla, bu fekkee moom ni lay doxee, gëm naa ne réew mi moom du ne ci jàmm wala ci fitna la ñuy mujj ba kera ñu fi jógee. Ndax nag kilifa gu numéro jël ju numéro jël ay matuwaayam, kilifa goo xam ne nu ngut a jël ay engagement am, kooku jot a jiite da jot a jox dara.
Tey man li ma gëm mooy préfet bi ñu jox préfet Dakar, yaakaar naa néegu xar sax mérito wu ñu jox ko pour mu jiite ko, bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Ndax nag ni autorité bu fekkee nu ngoo jël sa responsabilité, est-ce que jaat noonu lay jox ay autorité, est-ce que jaat noonu lay jox ndombal tànk? Te man loolu laa gis, nit koo xam ne nii ku irresponsable la ci ni mu doxee ak ñun, ci ni mu jëflanteeg ñun. Ndax ñun li ñuy wax soxla mooy teel ñoo wax fi ñu jëm, mais ñoo xam te ne nii duñ la jox ci benn wàccuwaay. Te jàpp naa ne tey li nga xam ne tey mooy ministre des sports, su fekkoon ne am nañu baat wala am nañ cër wala am nañ compétence, jàpp naa ne nit ñi duñ tëgg ay làmb bañ ne suba la làmb ji. Jàppal ne Fatma tey 80 litres yóbbu nañ leen semence, ndax samedi le 11 am nañu ko war a tëgg, dimanche le 12 am na ko war a tëgg, samedi le 18 am na ko war a tëgg, samedi le 19 am na ko war a tëgg. Te ku ci ne 20 litres nga engagé, yëkkati ay millions yu bari teg ko seen loxo. Mbër yooyu di xaar bëre pour jël seen ay reliquats pour yóbbul ko seen famille, pour préparer seen corps. Lu entre préfet Dakar ak ministre des sports, ñu fexe ba 80 litres yooyu ñu yóbbu leen semence. Ma jàpp ne tey président Macky Sall bi muy woote wala bi muy fal ki nga xam ne mooy Amadou Ba di ko jox premier ministre, daf na leen nañu leen jàppale ci ndaw, ci xëyu ndaw ñi, nañ leen jàppale ci liggéeyu ndaw ñi. Waaye nag ay préfet yoo xam te ni ak ay ministres yoo xam ne dañuy xañ ndaw ñi liggéey, yaakaar naa président Macky Sall xaaruñu ko woon ci loolu, wala boog moom nomewu leen pour loolu. Ndax tey jii 80 litres yooyu ma la limal, préfet Dakar ak ministre des sports, lu leen dal tey ñoo leen ko yeb, te yóbbu nañ leen semence. Te nag su ma juumu dañ ne réew mi nañ jàppale jeunesse bi pour ñu liggéey, ñu fal ay nit ñuy xañ jeunesse bi liggéey, loolu lu ñaaw la, loolu du lu rafet. Ñun nag liñ man duñ fi ne daan dañuy marche, duñ fi ne daan dañuy takk ay morceaux yu xonq, duñ fi ne dañuy wax dara, waaye dinañ alerter wax ne monde de la lutte amuñu, joxuñu leen benn considération ci réew mi, muy préfet de Dakar, muy ministre des sports. Ministre des sports moom damaa jàpp ne dañ ko fay teg rek, waaye man jàpp ma ne sax làmb ji am na ministre, sport am na ministre. Man daal xam naa ne benn waay laa gis muy jaag-jaag yi dema ko ñëw rek, waaye man li ma gis sax gisuma ci moom kanamu ministre sax far. Làmb ji moom bu fekkee ne sport bi moom bu dee ministre yi tax mooy dox, jàpp naa du dox ci àdduna. Mais nit ku mënta jël benn responsabilité, nit ko xam ne amul benn compétence ci ñun lañ gis, kooku jarul ñu koy dénk dara.
Mais rôle CNG tamit Fallou anem, ndax gis nañ CNG moom moo doon def liyam àgg fee, est-ce que yow li nga dox CNG war koon dox?
CNG ministère ñoo ne ko le 5 mars dinañ la jox stade bi, le 5 mars stade bi na pare nañ la ko mën a libéré. Loolu tax CNG am audace su jël ay date jox ko promoteur yi. Mais CNG bu amuloon accord ministère, amul accord benn, mais pourquoi muy joxe ay date? Lu ko def. CNG tey jii moom lamb la doon sauver, ndax lamb la doon sauver moo tax mu ne nañ defar stade bi. Kon CNG rôle am mooy nu lamb doon doxee. Kon man CNG du ma leen jam baaraamu tuuma ci cas bii, du ma leen ko ci jam. Dañoo am ay njiit yoo xam te nii irresponsable lañ, amuñu benn responsabilité, amuñu ay responsabilité ci nit ñi, matuñu liñ doon, matuñu ay njiit. Ñooy nag président Macky Sall dañ fa woo jëlee.
Est-ce que xam na?
Mais Fatma amul compétence, ñun gis nañ ne kii amul compétence. Yàlla xam ne ñun suñu gis-gis ci li muy doxee, ñun gisuñu ci moom benn compétence. Ñun nag duñu wax luñ gëmut, duñu wax luñ gisul. Nit boo amul compétence nag dañ koy jëlee fee, jël ñeneen ñu am compétence. Réew mi dañoo soxla ay nit ñu am compétence, ñu am yërmande ci population bi. Imagine 80 litres ak ñeenti promoteur nga lor leen ci loo xam ne tegu leen ko fenn, ci ba mel signature comme ni signature bu ndaw la. Stade Iba Mar Diop ñu defar ko ba mucc ayib, la fa war a def ñu def ko, nga xañ 80 litres seen àq ak seen yelleef, mooy li leen war ci réew mi mooy bëree, nga xañ leen ko ne du ngeen bëree, fuñ ko teg?
Mais Ndiaye, est-ce que tamit amoo ci defoo benn erreur? Ndax erreur mooy gis nañu prési moom mi ngi waroon tëgg tëggu, Fallou Ndiaye ne day tëgg Iba Mar. Est-ce que tamit li dal prési, yow xalaatoon ni loolu waroon na laa mën a dal tamit d'une part, que ni lan moo tax jëloo say responsabilité, comme que prési moom bosam yàqu, est-ce que waroo ci woon jàng leçon? Ndax moom Iba Mar la waroon tëgg, Fallou Ndiaye tam war a tëgg Iba Mar. Xam nga ñu ngi ci doon dégg saa yi rumeur, xam nga moom da nga xaw a weex dunk te ni Fallou Ndiaye moom nañ gën a xaw a jox bopp tuuti, ñu gis ne affaire bi dem nii, waroo woon jàng tuuti jàngat ci président?
Non Fatma, jàngat du ci am. CNG démembrement état la, état moo ko teg fi mu ne. CNG boobu ñun ñoo ñu woo téléphone ne ñu ñëw leen ngeen jël date stade Iba Mar Diop. Kon amuñu benn jàngat, c'est-à-dire mooy li ma la wax rek, dañoo amul ay njiit. Nañu wante dëgg. Tey jii bu fekkoon ne tey man li ma gëm man, comme tey ñu ngi nuyu commissaire central, commissariat central, ñu ngi nuyu commissaire bi. Xam nga lu tax? Dafay nit koo xamante ne nii qualité yi ñu soxla ci doomu aadama da ko am, ndax dañoo ñëw mu recevoir ñu, wax ñu li man ak fi mën a yem. Xam nga kooku du la sonal. Gis nga nit ki da ngay respecter population sénégalaise, respecter jeunesse Sénégal. Mais préfet Dakar amul boobu respect ci ñun, ndax ba fi may wax yow recevoir ñu te ñëw nañ juróom-ñaari yoon, te it ba tey waxuñu lan moo tax.
Ba tey lan? Non, déglu rek, li gën a garaaw, ba tey waxuñu lan moo tax autorisé wul Iba Mar Diop, wala lan moo tax ñàkk ko autorisé. Mais au moins ay nit bu ñu ñëwee, ay kilifa, ay responsable lañ, ñun ay millions lañ jël investir ko. Bu ñu xoolee quatre journées yi def, minimum bu amul 60 millions wala 70 millions yi mat na. Promoteur yëpp day perte seen xaalis yi ndax lan? Benn préfet de Dakar wala lan, benn ministre des sports yoo xam ne nii amuñu benn compétence ci li ñu leen jox. Nañu respecté population bi, respecté askanu Sénégal. Dafa jot pour ñu respecté leen, jox leen cër. Famille lamb ñu jox leen cër. Gis nga fii lamb ji liñ fi mën a def kenn mënu ko fi. Gis nga ñooñ, muy préfet Dakar, muy ministre des sports, bu ñu leen jëlee woon tey ci seen dombal tànk yooyu, mënuñoo jiite saako madd. Saako madd mënuñu koo jënd pour jaay ko pour mu leer. Ñun au moins jim nañu góorgóorlu, am jomi liggéey au moins pour dimbale suñu askan, am jomi liggéey pour jàppale population bi, mais ñu ngi koy def. Kon ñun suñu poche la ñuy jël pour jàppale seen suñu ay moroom. Ñoom ñëpp, à part ñu nekk seen jàng ak préfet ñu nekk, kenn du ci génne la maa jiite woon lii ci sama propre moyen. Kon bu ñu sonal, nañu jàppale askan wi, bañ leen a lor. Mais lii ñu nekk dañuy lor askan wi. Ma ne waxuma waxi ministre, man dam lamb daa amul ministre des sports sax far. Ministre des sports moomul ci réew mi? Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Ndax du may su may wax, damay wax ci ku am compétence au moins, mais koo xam ne nii amul benn compétence du ma wax ci moom. Nañu waxante dëgg, ndax ñun gisuñu ministre yoo xam ne da ngay ñëw yow commencé wutal sa bopp ay clan, damay seeti promoteur yi, damay seeti ñi, damay dem fee di wutal sa bopp ay clan, di créer yoo xam ne ay tendance ci milieu sportif bi. Milieu sportif soxla wut loolu, dafa soxla njiit boo xam ne ni da ngay mën a encadrer njaboot gi yëpp, nga teg leen, jàppale njaboot gi, soutenir sport. La preuve, man bi ma déggee kere ñu naan dañuy jam baaraamu tuuma daasu ministère des sports, dama am gàcce. Xam nga dafa am gàcce. Lamb buñ calculer ñaata milliards lañ wax ñu jox ci lamb, su ma jumut 22 milliards, xaw ma 22 millions, xaw ma 12 millions. Monde de la lutte loolu lañ leen jox. Ñuy topp tey daasu ministère des sports ay millions wala ay milliards. Mais kon ñun moo lay wane nawloo ñu lamb noonu lañ ko ci jox. Te lamb bi Covid bi am, minimum buñ calculer minimum liñ génn ci xaalis ëpp na 1 milliard. Waa lamb, promoteur yëpp génn ay xaalis jox ay mbër, mbëri na ci jafe-jafe, promoteur yi na ci jafe-jafe, ñëpp na ci jafe-jafe. Tey ñu ne daas boobu tey la ñuy topp ci ay milliards yoo xam ne ci Covid 19 la ci la nekkoon. Kon fan, au lieu que ñu jox ko askan wi ko moom, au lieu que ñu jox ko population Sénégal bi ko moom, joxuñu leen ko. Ñu jël xaalis bi ñoom def ci lu leen neex, wala ñu sàkkal ko pexe, wala ñoo xam nuñ ko def. Ndax ñun waxuñu ko, ñoom ñoo dañ leen ci épinglé. Xaalis boobu fan la dugg? Te ñi ko mérito joxuñu leen ci dara. Promoteurs yi rey seen bopp, génn ay millions yu bari, noonu lañ ci toll. Ba ni koy bii jeex, kuñ la ñaar lañ jox 2 millions. Promoteurs yi nekkoon te buñ ko calculé matuñu 12 wala 15, ñu jox leen ku ne 2 millions. Buñ calculé lamb li leen jox yëpp matu 30 millions ci ay milliards, ñu jox la ko pour nga séddale ko monde de la lutte ak monde sportif. Gis ñu seen bopp, ñu lekk seen xaalis ñoom, xool la ñuy def, wala ñu jël xaalis bi ñoo xam fañ ko dugal. Mais loolu rafetul. Il faut président Macky Sall ubbi ay bëtam, xool xam nan la ñuy jiitee réew ak ñan la ñuy dénk ay ndombal tànk. Mais ñii ma gis nii dañ koy gën a dugal ci ay tuuxi duna kese, mais dugaluñ ko ci leneen, ndax jàppalewuñu askan wi, jegewuñu it askan wi. Buñ ko waxee dañ koy nax. Ministre yi ak ñi mu fi teg jegewuñu askan wi te jàppalewuñu askan wi, dañ leen di gën a lor, di leen gën a dugal ci ay jafe-jafe. Instant yi nit ñi lekkatuñ naaru Sénégal. Gis nga li ñu naan Sonko du Sonko de, nit ñi dañoo xiif, dañoo sonn. Te lan moo ko waral? Mal gouvernance. Mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, muy ay ministre sport, ay préfet Dakar yi nekkaluñ fi lellul seen bopp. Fii koo fi recevoir, bu xale bu jigéen ñëwee nga recevoir ko. Kon nag nañ recevoir ñi nga xam ne dañuy liggéey, nekk ay jàmbaar liggéey, te ñu respecté doomu aadama yi, respecté jeunesse Sénégal, ndax jeunesse sénégalais yi ay jàmbaar te ñu ngi liggéey di góorgóorlu, mais dañoo découragé ndax amuñu ko leen encouragé. Ñun làmb kenn defaluñu dara, kenn joxuñu dara, ñooy dem liggéey, jël suñu ay moyens di ko ci def. Kon ñun waruñu ñoo lor di ñu faagaagal. Ñaata mbër? 80 litres laa la wax, ci 2 semaines ñu lor leen. Ñeenti promoteur yi war dëgg ñu lor leen. Ci lan? Fu ñu ko teg? Ci ay kii war a signé, kii war a signé. Est-ce que buñ teelee na wax ñoom bind seen arrêté ne Iba Mar kenn ubbiwu ko, kenn du ko joxe, est-ce que kenn dina fa jël ba fay jël date, wala CNG dina fa joxe date? Mais waa ministère des sports ñoo jox feu vert CNG ne ko le 5 incha Allahu rabi Iba Mar dina ubbi. CNG dem joxe date yi, ndax xam na ne promoteur yi am nañ ay date, lamb ji dafa saturé. Mais lamb saturé avancement la ci état du Sénégal, avancement la ci sénégalais yi, ndax buñ sañoon benn date du libre, nit ñi ne seen activité, mbër yëpp da ci gis seen bopp. Ñaata mbër la lamb dimbalee, suqi leen ban àgg ci benn niveau boo xam ne tey jii ñëpp respecté na leen, ñëpp nawloo na leen. Kon loolu waruñu koo foyee. État Sénégal ñun duñ nangu muy foyee lamb ji. Na xool ñu ñuy jox pour ñu jàppale ñu suñu lamb ji. Waaye li ñu nekk ay préfet Dakar, ay ministre sport, jaadu wu tegul ci yoon. Nañu teg ci yoon.
Est-ce que tey jaaduwul kon lii rek, alerte bi tey Fallou Ndiaye def, yéen promoteurs yi ngeen gën a mën a nekk benn, xeex seen droit? Ndax gis nañ ne bu fekkee xeex bi individuel la, est-ce que dina dem? Ndax tey def nañ ko Fallou Ndiaye, tey ñu def ko président, ginnaaw suba est-ce que mënuñu koo def keneen keneen? Est-ce que jaratul ngeen réunir nekk benn?
Fatma, ñeenti promoteur lañuy rey bañ dee weet, ñu jël seen ay moyens yu bay def ko ci làmb, xamatuñ fan lañ jëm ak seen làmb, te loolu jaaduwut. Loolu du ay nañ woo promoteur yi ne benn promoteur yi amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn problème. Waaye nag ñun bu ñu amee suñu jafe-jafe, am nañ audience su génn waxal suñu bopp li nga xam te ni moo xew ci réew mi, pour kilifay réew mi xam loolu, xam ne waa làmb ji ñu ngi leen di lor, te ñu leen di lor mooy ministre bi ñu leen fi andil ak préfet Dakar bii. Buñ ci waxut fan jëmee làmb mooy làmb dootu am, ndax bëgguñu làmb, bëgguñu làmb. Mën nañ laa fay ci mbir te bëggoo ko, bëgguñu ko, amuñu leen lu ñu dimbalee làmb, kon nañ ñu dimbalee. Président Macky Sall la ñuy waxal ñun, waxuñu ko ay ministre ki préfet, président Macky Sall directement la ñuy waxal. Moom dénk réew mi, jox ko réew mi, mu ñëw ne na ministre yi jàppale askan wi, jege leen, mais ministre yi ñu ngi toroxal askan wi, ñu ngi rey askan wi.
Dans tout ça, mbër yi fan nga toll si ñoom gannaaw ba nga leen annoncé ne combat bi dañ koo reporté ba mercredi, te ñëpp gis nañ ne mercredi jour ouvrable la? Fallou Ndiaye loolu lan la ciy kiiwee, lan la ciy liggéey? Bien vrai que expérience bi am na lépp, mais est-ce que jour ouvrable bi li nga bëggoon di
Waaw, non, xam nga Fatma, ñun tey duñu lor ay doomu jàmbur. Tey mbëri bu ñu leen bëggee yóbbu après Korité wala Tabaski, dina métti ñoom trop. Li ñu mën a def mooy jël journée moom ne journée ordinaire la, andi ko arène nationale pour tëgg suñu làmb, fexe au moins dimbale mbëri, sauver leen tuuti. Ndax bu fekkee dañoo topp ci autorités yi def ni ñoom, dañuy lor mbëri comme ñoom niñ ñu loree. Mais ñun duñ ko def, dañuy xam ne suñu digganteeg mbëri, Yàlla suñu boom lañ ciy doxal. Dimbale leen te Yàlla tax, jàpp leen te Yàlla tax, fexe làmb ji ñu def ko mercredi yi, ñëpp gis seen bopp, ku ne dem. Foofu la ñuy taxaw. Waxtaan nañ ci, woo nañ CNG lit, wax nañ leen ko ne dañuy dëgg làmb ji mercredi, ñu xoolal nañ ko defee mercredi ci kàttanu Yàlla, mbër yëpp gis seen bopp, buñ mooree koor yi am luñ koore. Ndax au moins ñun ñi nga xam ne dékkuñu ndombal tànk ci réew mi, am nañ xolu yërmande ci askan wi, am nañ xolu yërmande ci espoir yi, am nañ xolu yërmande ci jeunesse bi. Te loolu moo ñu war, ndax ñun ay jullit lañ, ay sénégalais lañ, duñ leen xañ li ñu war a am pour dem koori ko ak seen i njaboot, pour dem jàppale ci seen i njaboot. Waaye nag bu dee ñoom préfet ak ñoom ministre yi nga xam ne ñoom lañ fal, amuñu xolub yërmande ci askanu Sénégal, amuñu ko ci ndaw ñi, ba jël 80 litres sànni leen noonu, seen yoon newu ci, dénoncé wu leen sax. Yàllaa ngi ñuy xool, nañ dox ak Yàlla.
Mbëri mais amuñu ci benn problème.
Mbëri duñ ci am benn problème. En tout cas ñoom daal bàyyi na leen ak Yàlla. Fatma, ñun bàyyi na leen ak Yàlla. Yàlla nag mu ngi ñuy xool, ñu ngi xool di xool, nañ toog di leen xool. Yàlla suñu boobu moom moo koy fayal boppam.
Tey ku gis Fallou Ndiaye ni mu waxee, am na lu ko metti, c'est normal nag. Wax dëgg Yàlla, nga tëgg sa làmb, investir ci ay millions, avertir wuñ la bañ ne kii moo ci def ay 4 heures de temps, 5 heures de temps, ñu loolu combat bi amul. Franchement nag, wax dëgg Yàlla, dafa metti si xol. Mais Ndiaye, fi may terminer ak yow mooy booy ki nga xam te moom mooy Jeex Jàmm ak Diop 2.
Waaw, non, Boy Diop Jeex Jàmm, loolu lamb la boo xam te ni incha Allah ñu ngi koy programmé pour le 10 juillet, pour le 10 juin incha Allahu rabbi, fii ci sa arène nationale. Mais Fatma, tey ñun taluñu lamb, suñu xol daa jeex ci li ñu metti, ci la ñuy wax. Buñ paree ci yeneen, ñu wax ci yeneen journée yi ñu jëm ak fan lam jëm, ndax ñun ay ndaw yu am jom lañu, nungoo jël ci li ñuy ñaqee di ko participer ak suñuy mbokk sénégalais ak suñu ay mbokk ak jeunesse bi di nekk ay ndaw comme ñun, ñu leen di jàppale, ñuy jàppante di liggéey. Ci loolu la ñuy wax Fatma. Tey moom wax ju neex mënu cee am, c'est-à-dire mooy foofu lañ jëm. Buñ paree nag ci lii, dinañ jublu ci suñuy programme ak lan lañu jël a jëm ak fan lañ jëm. Ndax nag Yàlla dimbali ñu ba am nañ jom ak fulla ak faydaay jël li ñu am di ko bokk ak suñu doomu réew. Waaye ay nit ñoom dañ leen di nommé rek, nomination kii moo décret moo leen fay teg, ñuy def lu leen neex, di wax lu leen neex. Loolu moo war a jeex ci réew mi, te loolu dafa war a jeex.
Ok Nabi, amoon question?
Ok.
Mais Ndiaye, le fait que nga investir, da ngay recommencer waat à zéro wala affaire yi?
Non, mais da ngay commencer waat à zéro, ndax budget nga jël def communication, budget de communication bi nga def, kan moo la koy delloo? Da nga koy perdre. Lépp loo ci defoon tey da nga koy def, commencer waat à zéro pour programme benn communication à zéro, te loolu baaxul. Nañu waxante dëgg, lor nañ ñu, mais nag ñun ñu ngi fekk Yàlla suñu borom. Ñu ne ñoom ñoo ñu jiite te dimbalee ñu te Yàlla tax, ñun Yàlla dinañu dimbaleel boppam. Waaye réew mii, li tax xale yi génn di rayante nii du ay fe Ousmane Sonko de. Xale yi dañoo sonn, kenn jàppalewu leen, te day gën a metti. Buñ tegut seen tànk ci liñ nekk, réew mi day gën a seen 80 litres yi ñu xañ seen àq ak seen yelleef tey. Bu subaa réew mi mars amoon fi war dara am fi, kenn du leen jëkk ca jiitu ba kenn du leen jiitu, ndax mer gu ñuy mer ak een gu ñuy eenal ñi nga xam ne ñoo leen jiite, te loolu mën naa ñàkk ci réew. Mën nañoo naxante, ñëpp gis seen bopp. Tey jii gouverneur, préfet Dakar mën naa woo tey ñu war a dëgg waxtaan ak ñoom, est-ce que lii dina am? Mais respecté wu ñu, moo tax nungu ñoo recevoir. Mais ñu respecté nañ suñu bopp, ndax xam nañ ñooy kan, ndax xam nañ fi ñu toll ci réew mi ak fi ñu cër bi ñu réew mi jox. Ñoom bu ko xamul, ñun xam nañ ko, te ñun mën nañoo sax bañ a tee dem bureau am, te ta fi jógee sax te du yàgg bu neexee Yàlla.
Comme que actualité la, wax nga ko, est-ce que lii tam du tax ko mbër yi ñu naan ay affaire u nervi, Affaire est-ce que du jur lii? Ndax gis nañ ni mbëri yi nga xam dañ leen di fay pour ñuy kii, ndax gis nga barki Dembo Dia am na koo xam te ne dañ koo jël Médina mu fa bakkanam faat ci affaire yi. Est-ce que lii tamit du gën a indi benn influence ci jeunesse bi?
Waaw, non, affaire nervi moom kooku ñu ngi koy def, ñoom la engagé. Képp kuñ fi jël nga dem naan da ngay nungu ñu lay fay ngay xeex, lu la ci dal loo ci góobee na nga ko gar. Ndax nag fii nit ki war naa mën a am ngor ak am jomi bañ a jàkkaarloog moroom sénégalais da ngay defanteeg moom te yow amoo benn dombal tànk ci loolu. Mooy doo police, doo gendarmerie, doo CIGN, doo BIP, doo dara. Nit civil nga, ñu leen laa fay pour ngay xeex ak sa moroomu civil, loo ca góobee na nga ko gar. Man ànduma ci tey, ànduma ci suba, te képp koy def lu na ci góobee du ma boo ca dee sax du ma la jaal si par, ndax du ma ci ñëw, du ma ci wax. Kenn waru koo def, amul. Muy nag dama koy wax, man faraluma kenn, ay Sonko ak Macky Sall sama yoon newu ci ñoom. En tout cas na réew mi dox, nañ ko ko mën di jox ci ñoom, na réew mi dox 100%, ñu loolu lañ soxla. Ndax ñun tey bu voté jotee dañuy dem xool ki ñu sentir ñu voteel ko, mais du suñu ay position ñu naan kii lañ faral wala kii lañ faral. Waaye muy côté Sonko, muy côté Macky Sall, képp kuñ ci recruter ci nervi wala ci côté opposition bi, képp kuñ recruter nga ne nervi nga, ñu rey la ci, yaay perte. Ñi kiñ ci rey démb day perte, muy nervi, te dégg naa sax du nervi, muy lu mën di doon mooy perte. Keneen du perte, ay mbokkam ay perte. Kon nañu xam ne lii ñuy def amul benn njariñ. Man xeexluuma, xeexuma, xeexluuma, kenn du ma woo, ndax ñiy xeex ñëpp ba soo leen a gis ñu jiitu wala seen doomu jiitu, ak par côté bu man doon nag, muy pouvoir, muy opposition, gisoo benn ci ñoom ñu ne doomam a jiitu di xeex. Kon nag man xeexuma, xeexluuma, man du ma xeex, du ma xeexlu, te bu ñuy xeex sax ma daw dem sama kër tëddi, xeexuma.
Comme que ci làmb nga nekk, parfois da ngay ñuy ñu koy giiñ mbëri, ban message nga jox?
Non, message bi may lancé mbëri daal mooy nañu am courage xam ne seen lamb ji mën nañ ci am lu ne suñ ko gëmee. Te nag am na ci mbër yoo xam ne gëm nañ ko ndax am nañ ci lu ne. Loolu laay conseil mbër yi, loolu laay wax, ndax suñuy frère lañ, ñoo bokk suñu réew, te yéen war a ñoo yéen te jaam. Ndax buñ sañoon tey mbër buñ tëgg bu subaa ñu tëggaat la. Ñaanuñu Yàlla tëgg mbër ñu ne suba dañ ko rey ci marché bi, wala lafañ na ca marché ba, waa dagg nañ tànkam, waa dagg na loxom. Te nag mbër moom buñ daggee tànkam dootu bëre, buñ daggee loxom dootu bëre. Kon nañ moytu nag. Néew ma nag mbër yaa ngi ci, waaye mbër mu ci nekk wala nga wàccee nekk ba yeboo nga arrêté, ndax loolu dong nga ciy jëlee ay dagg tànk mbaa dagg loxo mbaa dee. Yii moom moo ci ne, te yii moom arrangé wul benn mbër nag, voilà.
Mercredi billet yi, prix de vente bi nu muy demee ak billet yi ñaata la?
Waaw, non, mercredi incha Allah billet yi comme niñ ko defoon rek dina am changement tuuti, ndax Iba Mar dañoo defoon 10 000, def 5000, def 4000, def 2500. Bii yoon dañ koy def 5000 2500 kese incha Allah rabbi. 5000 2500 rek lay nekk, dañuy génne billet 10 000 bi.
Rendez-vous.
Rendez-vous mercredi incha Allah, arène nationale.
Kontaan naa.
Merci, ñoo gën a kontaan.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.